Solo Média Group, un leader est né.
Solo Media Group, nes kiis ñu dégtal leen xibaar yi.
Solo Média, 8 waxtu, asalaamualeykum. Li gën a fees ci boppu xibaar yi tey, dañuy wax ci sortie gouvernement bi, wax ci wàllu kaaraange ci université la tax ñu tëj ko, li ciy taxawaayu yoon. Loolu lépp des na ko jagleel pàcc ci biir xibaar yi. Dañu wax itam ci wàllu xibaar li nga xamante ni bi mooy wàllu sport, toftal ci xibaaru bitim réew, ndax képpe ko yéenekaay yi. Asalaamaaleykum. Ñu doore ko ci coow li am ci université. Tax na gouvernement bu Sénégal daal di suubu ci indi ay explication. Démb ay ministre ñoo def jàkkaarloo ak way taskatu xibaar yi, ku nekk indi position bi ci concerné ministère am, ci teewaayu Sira Béatrice Ndione.
Jëwriñ bi ñu dénk njàng mu kawe mi, recherche innovation, dellusi na ci situation bu université yi fii ci Sénégal, rawatina bu Cheikh Anta Diop. Léeg-léeg muy joxoñ baaraam ne dañ leen di critiquer ci ñàkkum waxtaan dox seen diggante ak étudiants yi. Njiitu jëwriñ bi di Daouda Ngom xamle ne dalal na ay yoon ñi nga xam ne ñoo di ndongo yi ngir rek sekk ak ñoom ak waxtaan.
Atelier la ñu organisé woon le 26, du 26 au 28 décembre à Saly, te étudiants yi ñu nga fa woon. Récemment woo nañ leen pour ñu discuter ci révision décret 2014 bi nga xam ne mooy lépp luy bourse ak allocation d'études, foofu lañ ko tënk. Waaye gis nañ ni mu mujjee. Avant ñuy pare réunion bi, malheureusement, et je le déplore, étudiants yi dañoo gedd réunion. Te man damaa yaakaar ne ki lay woo naan la kaay ñu waxtaan, kooku bëgg na jàmm, bëgg na ñu jubal système. Te nag réforme yi dañ coo toll foo xam ne lu mënul ñàkk. Bu ñu naxante, réformer système enseignement supérieur mënul ñàkk. Li état bi di def bëri na te résultat bi néew. Jàpp leen benn ay indicateurs. Étudiants yi dugg première année à l'UCAD, 23 %, mooy ñeent yoo jël xa presque benn bi, 23 % duñu eggale sax première année bi, dañuy avant, dañuy bàyyi, continuer di conserver seen bourse, dem defi la. Tey jii campus su Dakar am na ñu fay fanaan ñoo xam ne dañuy xëy defi càq-càq, bu ngoonee ñu ñibbi si fanaan si biir université de Dakar.
Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, ay réforme nag daañu ko teg ngir rek gën a ñoŋal jàng mi.
Donc étudiants yi, buñ nee réforme pour ñoom la, ma ne leen yéen étudiants yi, réforme bi c'est pour vous. Yéen yéen a war a kaas pour am d'excellentes conditions de vie. Ñun ñi tombé woon ak réforme 94 bi, dañ naan ñun peut-être ñooy génération bi ëppoon chance université, parce que 94 dafa amoon réforme université Dakar. Néeg bu ne ñaari nit ñoo ciy nekk, amoon droit clando de kenn. Ñu réglementer l'accès restaurant yi, li ñuy servir étudiants yi ñu koy contrôler. Violence bi mënu foon a am parce que dugal paaka université sax lu jafe la woon.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllum intérieur, maître Bamba Cissé, teewoon ci boobu lépp ndaje it, xamle ne daañu ubbi ab l'enquête ginnaaw nag fuy yi nga xam ne amaloon nañ ko yenn ci ay chambre yu étudiants yi ci l'université. Lañ fa nemmeeku nag mooy ay grenade lacrymogène, arme blanche yoo xamante ne jot nañ ko saisir.
Autorité universitaires yi dañu defoon fan yële passé ay fouille ci chambre yi. Bi ñu fa demee, dañ fa njëkk a fekk ay paaka yu bari. Loolu moo tax bi ñu ko fa fekkee, ñu def communiqué bi ngeen gisoon au mois de décembre bi nga xamante ni sama collègue Daouda moo ko def, ministre de l'enseignement supérieur. Ay paaka yoo xamante ni mën na, c'est des armes yoo xam ni maanaam contondantes et tranchantes, mooy lu mën a jam, mën a xotti, mooy li ngeen di gis nii. Ñun lu ñuy wax yëpp dañ koy teg ci ay documents, lu ñuy wax yëpp dañ koy teg ci ay preuves. Ñu demaat demaat, ñu gis ci ay fouilles yu ñu def ci ab chambre grenade lacrymogène. Loolu bett ñu trop sax, parce que loolu amul woon université, te grenade arme la. Loolu moo tax bi ñu ko jëlee, ñoom dañu sensibiliser étudiants yi. Déjà ubbi nañ enquête ci ki ko yoroon, mais foog ñu enquête ci aussi, parce que dafa doon manipuler grenade lacrymogène ak ay collègues am, jàkkaarloog force de défense yi, di def ay dispositifs yoo xam ne pour def ay lance grenade ba affaire bi exploser seen kaw. Loolu moo tax loxo bi am kii. Ñu gis également ñoo xam ne dañu nekk ci kaw terrasse bi, yor ay cocktail molotov, muy ci vidéo yi, te loolu aussi ay arme la. Team force de défense ci suuf di leen ko sànni. Loolu moo tax ñoom ñu doon avancer pour ñëw seen kaw pour protéger wu, dugg ci biir, fekk leen ci kaw, jëli leen. Loolu moo indi ñu dugg foofu, parce que bu ñu fa toogoon rek mën nañ leen gaañ, parce que cocktail molotov mën na la rey. Waaye nag loolu taxul grenade yee ngi nii, moom lañ doon defar pour sànni ko. Mooy vidéo yi ngeen gis, kooku loxo bi am problème. Lii lañ doon bañ, moo tax ñu saisir grenade bi. Te grenade bi ñu fekk ci chambre bi, grenade boobu jógewul ci force de défense et de sécurité yi, feneen la jóge. Maanaam marque bi du ma ci sori parce que enquête lañ nekk, feneen la jóge.
Ñi teewoon ca ndaje ma it bokk na ci jëwriñ buñ dénk wàllum yoon di Yacine Fall, mi xamle ni daañu saisir li nga xam ne mooy parquet ngir rek ñu gën a leeral mbir yi. Ca beneen wàll, jëwriñ bi ñu dénk wàllum forces armées, Birame Diop, moom it li muy sàkk bokk na ci ñi faree ci système bi lee takk der, waaye it askan wi ci ab dal ak it waxtaan.
Ñu ngi lay jaajëfal, Sira Béatrice Ndione.
Kuddu daal dinay annoncé ni dina taxawal benn cellule d'écoute ak soutien psychologique boo xam ni dañu koy jagleel étudiants yi nga xam ni dañu perturbé wu ci manifestation yi amoon 9h ba 18h. Ku bëgg ñu xelal la fekk da ngaa téppatiku, mën ngaa dem foofule ci ñoom ñu orienté la. Ginnaaw seen conférence de presse boobu ñoom gouvernement bi, situation université, kii di Amidou Diédhiou nekk membre ci G7 SELS daal dinay réagir, joxe xalaatam, jàpp rek ni kilifa yi war nañu indi ak coppiteef ci seen position ak seen wàllu doxalin. Amidou Diédhiou, Mariam Sodé Ndiaye moo taataan ay kàddoom.
Sénégalais yëpp wala bokk lu ci gën a bëre ñu ngi doon teylu lii di conférence de presse bi gouvernement bi am. Déglu nañu gouvernement Sénégal, déglu nañu kaddu ministre yu teewaloon foofu conférence de presse ba. May bëgg a profité njëkk yëkkati kaddu njaal sama tour ci sama tour syndicat di SELS, ginnaaw bi nga xamante ne étudiant bi di Abdoulaye Ba Yàlla moom na bakkanam démb ci waxtu yi nii. Waaye di wax gouvernement Sénégal que ak raison bu munta doon, réforme soo koy engagé lu baax la. Réforme dina permettre luy jàggutoon ñu yembal ko. Ay réforme soo koy engagé dina am loo xam ne moom laa jàpp ni moom war a jiitu. Réforme munoo ko engagé yow benn parti bi. Kon nañu fexe ba boole ñëpp, nañu fexe ku nekk ñu am xalaatam, nañu fexe ba déglu ñëpp. Ay booy déglu ñëpp, sooy engagé réforme it da nga koy def ci ab dal. Jamono yi ñuy toll nii, jàpp naa ni li war a jiitu loo xam ne gouvernement war na ko xam mooy xale yi ñooy ëllëgu Sénégal. Université nu mu munta mel moom mooy image yu Sénégal yeneen réew. Kon nañu fexe ba waxtaanee loo xam ne loolu la étudiants yi posé, wàllum boursier, wàllum restaurant ya. Dégg naa ministre di ne amee lu ñu benn dërëm benn étudiant. Su fekkente ne loolu moo am, mais dafa mel ni ci côté étudiants yi ñoom neneen lañ ko déggee. Su ma juumut ñoom ñu ngi wax waxu rappel. Kon féewaloo bi, ñàkk déggoo bi, nañu fexe ñu waxtaanee ko. Waaye restaurant it soo demee bay tëj restaurant, soo demee ba jamono yi ñuy toll nii ñii ñu nekk seen i examen nga bëgg tëj restaurant, jàpp naa ni loolu aussi du solution. Kon luy solution, nañu fexe xam ne ñoom le Sénégalais yi dénk université yi, ñoom la Sénégalais yi dénk réew mi. Kon nañu waxtaanee lépp.
Amidou Diédhiou moo doon wax noonu, bokk ci G7 SELS, moo doon joxe xalaatam. El Hadj Malick Youm bu SAEMS itam joxe na xalaatam ci wàllu boobale. La mu jàpp mooy jotaay waxtaan mënut a ñàkk te état bi jëlee responsabilité am, bañ a jàpp ni dafa jàkkaarloog wu jëm bu muy defanteel. Noonu itam la mel ca université Ziguinchor, ndax jafe-jafe itam am na fa ci wàllu bourse ba tax way takk der yàq étudiants yi sànnantey doj yu metti lool. Ñu fekk ca Casamance Moussa Ndaw.
Fii ci université Assane Seck bu Ziguinchor, ci suba gi tàngoon na lool ci jaamaarloo bu amoon ci diggante ay étudiants ak ay way takk der, ba tax na campus beeg ak li ko wër yëpp nekkoon ci fitna gu métti. Li waral lool nag moom mooy xëccoo boo xam ne mi ngi am fan yi ñu génn diggante kuréelu étudiants yi master ak direction centre régional des œuvres universitaires sociales bu Ziguinchor, muy CROUS bi. Étudiants yi li ñuy ñaawlu moom mooy ay nekkin yu métti yoo xam ne moom lañ nekkee fii, ba pare di ñaan yorin gu gën ci li nga xam ne gi moo jëm ci wàllum prise en charge sociale, rawatina lu jëm ci wàllu restauration. Ngir rek wane seen naqar, dañoo amaloon ay journée sans ticket, maanaam lekk bañ a fay, muy loo xam ne lii nag administration bi d'accorduñ ci woon. Ba looloo tax direction CROUS bi, ci ndigalu bi ñu wax ne mi ngi jógee ci jëwriñ bi yor wàllu njàng mu kowe gi, moo ne leen ñu tëj li nga xam ne moom mooy benn restaurant bi nga xam ne moom moo nekk ci université boobu. Étudiants yi jàpp nañ ne loolu ab sanction la ci ñoom. Tey ci suba teel gi ay way takk der yu bëri lañ indi fii ci université bi, ba looloo tax étudiants yi gis ne loolu daal ab provocation la. Looloo tax jàmmaarloo yi tàmbali ci ay sànnante ay xeer ak li nga xam ne moom mooy gaz lacrymogène diggante ñoom ak way takk der yi. Li nga xam ne tamit gën na leen a métti mooy génn àdduna gi ñu leen yégal bu Abdoulaye Ba, muy étudiant inscrit en deuxième année bu licence bu métti ci université Cheikh Anta Diop bi nga xam ne démb la ko way takk der yi faat. Ñëpp ñi nga xam ne ñooy étudiant la mu doon naqar ci ñoom. Jamono ji ñu daanaka ab dal am na, waaye di xamal ne rek ki nga xam ne kii moom mooy yor restaurant bi nekk ci université Assane Seck bu Ziguinchor daa mujj jël li nga xam ne mooy li desoon ci dund gi waroon toog étudiant yi, mu jébbal leen ko ngir ñu mën cee xéewlu ba baa jafe-jafe yi ñu nekkee jeex. Ci jamono joo xam ne ku ne yaa ngi jéem a fexe noo def rek ba ñii di étudiants yi ak kilifa yi njàng mu kowe mi ñu mën a toog waxtaan ngir saafara jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji moom la étudiants yi di dund fii ci université Assane Seck bu Ziguinchor.
Ñu ngi lay jaajëfal, Moussa Ndaw. Fii ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar moom, démb midi moo nekkoon ultimatum bi ñu leen joxoon pour ñu génn seeni ay nekk ñibbi, ñu tëj campus social bu université. Dogalu kuddu la, muy génn gu xaw a metti lool ci teewaayu Khalifa Fall.
Force de l'ordre amul droit dugg biir université, loolu mënul nekk, dañ faa war a jugee. Et puis lii boo gisee ni limogé gars yi, nga xam ne gars yi ñu ngi fi taxaw, ordre la ñuy xaar, et pourtant am nañ ko ñàkk, mais pourquoi pas ñu génn leen? Étudiants yi ñu ngi dem ne, mais ñu ngi leen romb nii, ñu ngi taxaw. Et puis loolu lan la? Wala daa am ñu ñuy xaaraat pour dóoraat encore, wala lan la? En tout cas sonn nañ.
Gars yi sonn nañ et puis war nañu ut li nga xam ne moom mooy solution ci problème bi nii, parce que problème étudiant du tey rek, mais day gën a pire.
Campus bi yëpp safara, te moment bi may wax ak yow nii, policiers yi ba léegi ñu ngi ci biir espace. Lan lañ fay def? Da ngay gis démb policier boo xam ne yow intervention lañ la sant, mais da ngay gis étudiant boo xam ne moo ñafe jënd motoom, moto bi lay daanee taal ko. Est-ce que loolu c'est normal? Man am naa fi benn grand boo xam ne motoom routière dañ ko taal ba mu jeex tàkk. Des policiers, yow ñu sant la intervention, ngay dugg ba ci biir di défoncer ay porte, di dóor ay étudiants. Et pourtant booy bu ñu rey grèvewul, deful dara. Booy boo xoolee kanam yi nga xam ne kii innocent la. Ku xam étudiant fac médecine xamee woo ko xeex, jàng nga ko xamee. Ñu défoncer porte am, fekk ko ci dóor ko. Ci dóor yooyu la ñàkkee bakkanam. Am na loo xam ne on doit identifier les responsables, ñu sanctionner leen.
Étudiant bu ñu rey bi, notre très cher camarade Abdoulaye Ba, étudiant en fac médecine, lui il n'a rien fait. Moom front woon sax. D'ailleurs seen chambre lañ ko fekk. Même nous les filles, on était en fait sous pression parce que amoo woon droit génn. Soo génnee, policier dañ lay gëdd, saaga la, yuuxu la. Soo dëgëree ñu jotoon génn dem yi, policier dañ leen jàpp dóor leen, en plus des femmes. Ça c'est pas normal.
Muy réaction yenn ci ay étudiants yi ñu doon génne ak nañu gisee intervention police foofee ci biir UCAD. Nee nañu ci wàllu cinématographie ak lépp lu jëm ci wàllu production, Sénégal xàll na ci yoon ci wàllu numérique ngir def ci jéego yi am solo diggante 2026 ba 2030, méngale ko ak vision président de la République. Loolu annonce la bu bàyyee ko ci ministre bi wax lu jëm ci wàllu culture, Amadou Ba. Ay kàddoom, Mariam Soda Ndiaye moo ko taataan.
Dinañ fexe ba création am, dinañu permettre aussi ñu sauvegarder le patrimoine, ndax parfois mënoo tourner film bu dee patrimoine historique bi yëpp ñu ngi koy yàq, muy les anciennes gares, da nga koy gis, les anciens bâtiments qui tombent en ruine. Yooyu c'est des éléments du patrimoine, ñoom ñooy jox matière du cinéma. Formation bi aussi war nañ ko yokk, dooleel ko bu baax a baax baax, ndax cinéma yamul rek ci acteurs yi, dafa am costumières yi ak yooyu. Tey boo xoolee li man dem naa bëri ci démb ba Congo, liñ ma doon wax mooy un café avec, maanaam nit ñi dañ loolu mooy influence. Non seulement influence la, day yokk PIB, te c'est une industrie boo xam ne bu ñu ko développé, jàpp nañ ni dina jur ay liggéey yu bëri et dina participer ci PIB. Non, ñoom ñu ngi koy def vraiment. Création bi, boo xoolee tous les prix yi am fii sénégalais, foo nga dégg ci turam. Donc y a une longue histoire qui a été racontée, histoire bu rëy, wax nañ ko depuis ñoom Sembène Ousmane ba heure bi. Donc ñi nga xam ne ñoo mujj mooy ñoom Alain Gomis ak ñeneen, wane nañ ni la création est au beau fixe au Sénégal. Foofu moom ñi ñu ci mën a dab ci Afrique bariwul. Li des mooy l'absence d'infrastructure ak financement yu bees, ak industrie bi dafa laaj ay costumières, dafa laaj ñuy defar ay décors, dafa bëri ay métiers. Métiers yooyu yëpp nag, pour ñu valoriser ko, il faut ñu am une école du cinéma bu baax, am infrastructure yu baax, am financement bu baax.
Mu nekk kàddu yi bàyyi ko ci Amadou Ba, mooy ministre de la culture ci gouvernement bu Sénégal. Ngeen di tatagal xibaaru suba gi ci kàllaame Kocc Barma ci Solo Média, 14 simili toftalu ci 8 waxtu.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, ñu ànd ceeg Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour. Xibaaru tàggat yaram ci wàllu lamb gi la ñu koy daal di tàmbalee. La ñu jëloon ab ndogal ne lu jëm ci face à face ak open press dakkal nañu ko ba ci ay jëmmi jamono. Fédération bi yor wàllum lamb gi dellu ci nag ginnaaw, nee na daal fi mu ne nii jëf na ab dérogation ngir combat bi war a dox diggante kile di kon Franc ak Tapha Tine, ñu te mu war a am 15 fan ci weeru février gi. Ñu mën na daal di def li nga xamante ne moom mooy seen face à face. Fédération, ñu fàttali kon ay bés bi ñu génn jëloon ab dogal ne lépp lu jëm ci face à face ak li lee di open press yi daf koy daal di ajandi ba ci ay jëmmi jamono. Loolu yëpp nag mu tegeen ko ci léeg-léeg fitna yi nga xamante ne des ko daal di nemmeeku ci lamb gi. Kon loolu moo waral mu jëloon boobu lépp ndogal. Mel ni kon tey jii kon am nag benn tànk dellu teg ginnaaw. Ci wàllum xibaar ñeel wàllum tàggat yaram ba léegi, ci wàllu football, ñu dem ca Angleterre ak championnat ba ñu ngi koy daal di wéyal. Démb doomu réew Sénégal bi la di Pape Makhtar Sarr nekk ca Tottenham, passeur décisif la woon ak clubam di Tottenham, donte ñoom ñoo mujjee nërmeelu ci kanamu Newcastle 2 but ci 1. Beneen championnat ba léegi ci wàllum xibaar, mu dox kon diggante ki nga xamante ne moom mooy ko Everton ak équipe Bournemouth. Everton moom moo nërmeelu ci kanamu Bournemouth 2 bal ci 1. Chelsea ak Leeds United dañoo tembo, ku nekk dafa dugal moromam ñaari but. West Ham ak Manchester United ñoom dañoo tembo. Championnat boobu daañu ko wéyal ni ki tey ci kanam 19h30. Manchester City ak Fulham, Nottingham Forest Wolverhampton, Crystal Palace Burnley, Aston Villa ak Brighton, Sunderland bu Habib Diarra ak ki nga xamante moom mooy kon Liverpool. Ca Espagne, Super Coupe wala Coupe du Roi ba daañu ko jongante ci kanam incha Allah. Demi-finale bi njëkk war a dox diggante Athletic Bilbao ak Real Sociedad, laata ëllëg Barcelone di jongante ak équipe bi nga xamante ne kon moom mooy équipe bu Atlético Madrid. Ci wàllum xibaar, dellu soit ci France, Marseille dàq nañu seen coach ba.